Jot na mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ànd ak Fama Dione ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum Fama.
Waaleykum salaam Babacar, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy doore ak ca Gambie, ay def ko ñaawteef ñoo doon jéem a daaneel nguur ga. Nañu nag jàpp nañ ñeent ci ñoom. Président Macky Sall jiite jamono ji Union africaine daal di kaa ñaawlu, ne ñu nag Adama Barrow démocratie lañ ko fal, dañ ko fa war a bàyyi. Yeneen kaddu jëm ci rapport Cour des comptes bi yoon nag, muy kaddu yi cardinal Théodore Adrien Sarr. Moom nag li mu bëgg mooy ñu jël ay dogal daan teg ko ci ndodd ñi nga xamante ni ñoo def jëf ji ni mel. Député coalition Yewwi Askan Wi ñoom nag ñi ngay sàkku ñu réactiver waat ci nu mu gën a gaawee Haute Cour de justice. Ci benn wàll gi nag, waa camp présidentiel ne ñu nañ lépp ànd ak daal, président Macky Sall dana ca def la ca war. Bambilor, kër yu bëri daaneel nañu ko ca déni géej nord ak sud. DSCOS moo def li nu mel. Li mu bëgg mooy yaatal champ de tir yi nga xamante ni fa la ñuy amalee entraînement parachutiste yi ci wàllum armée bi. Ci kaddu gi Fama Dione, technique Abdou Thiam. Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, dañuy rafetlu seen ànd ak yéen. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dañ koy tàmbali ak la nga xamante ne mooy xew ca Gambie. Barki démb nee ñu talaata, ay def ko du ñaawteef ñoo doon jéem a daaneel nguuru Adama Barrow. Ne ñu nag ñeent ci ñoom teg nañu leen loxo. Fi mu nekk ni nag tekki tekkaaral amat na ca Banjul. Ñeent ceeg Mamadou Oumar Ba.
Bu weesoo communiqué bu gouvernement bi ak yenn seede yi ne gis nañ ay soldats ci boori palais bu Gambie ak ay rumeur yu tasaaroo law bu baax ci guddi gi, amul benn xibaar beneen bu fës ci coup d'état bi, waral ba média yu mag yu bëri waxuñ ci. Yi ci jot a àddu sax ci communiqué bi képp la ñu yam. Gouvernement bi fësal ne ñeenti soldats yiñ ci teg loxo, ñaar ñi ci marine militaire bi lañu bokk. Dem na sax ba fësal seen tur ci ñaareelu communiqué bi génn. Lance caporal Sana Fadera mi ñu jàpp ni moo nekk ci bopp opération bi, Mbara Touré, Ibrahima Sano ak sergent Jibril Darbo. Jamono ji nag ñu ngi leen di déglu ndax am na ñetti ñeneen ñu ñuy wër, dañoo daw nee nañu. Ba tey ci guddi gi, police bu Gambie xamle ni mi ngi déglu Mamadou Sabali newoon ci nguuru Jammeh ministre des affaires présidentielles. Li ko waral nag mooy nee nañu dafa fësal vidéo buy wax ne Adama Barrow dinañ ko daaneel laata élection locale yi. Kilifa yu Gambie ci communiqué bi dalal nañ xel yi bu baax, nee nañ population bi amul dara lu muy tiit ndaxte situation bi mi ngi ci contrôle. CEDEAO àdduna ci ne mi ngi nakarlu lool fokkati gi ñu bëggoon fokkati nguur bu Gambie ci loxoy président bi. Ñu rafetlu kilifa yi niñ ci taxawee ba gàntal ko. Macky Sall itam nakarlu na ko jaarale ko ci ab tweet. Njiital Union africaine ne duñu nangu benn yoon kuy jël nguur bëgg ko jaarale ci ay ngànnaay.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen
Mbiru rapport Cour des comptes la ñuy waxtaanee ak kàddu yi ci cardinal Théodore Adrien Sarr yëkkati. Moom nag nee na ñi nga xamante ni ñooy responsable ci réew mi, ñoom ñoo war a fexe ba képp koo xamante ni taq nga ci mbir yi, yoon mën a teg daan sa kaw. Théodore Adrien Sarr daal di sàkku ci dirigeant yi ñu xeex ba mën a sàmm lépp luy valeur ci réew mi. Ñu déglu ko waxtaan ak Ibrahima Diamé.
Soo fekkee ne yow responsable nga, ku nekk ci sa sous responsabilité, si say loxo, su defee lu bon, lu defee lu baaxul, yow yaa war a jóg wax ne li nga def baaxul, wala sax nga punir ko. Mais donc c'est sûr que responsable yi, seen responsabilité angi nii. Fu fekkee ne am na lu bon ñu def ko ci liggéeyu réew mi, ñoo war a jóg ndax mu kii ndax kii faj loolu.
Il faut que yoon def liggéeyam, ñu ñi nga xamante ne kiiwuñ ñu dal seen.
Responsable def yoonam, ku nekk def yoonam, kii yoonam, ndax vraiment loo xam ne baaxul ci réew mi ñu dindi ko. Loo fax ne lii rek mu tax ba mun a yow réew mi dem kanam, ñu fexe ba ñu ñëpp ñu dugg ci di liggéey.
Théodore Adrien Sarr yëkkati kàddu yi démb bi muy amal cérémonie dédicace téereem bi mu tuddee Afrique lève-toi et marche. Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ñi moom ba léegi nag bàyyiwul waxi rapport bi. Li ñu bëgg nag mooy daal Haute Cour de justice daal di ka réactivé waat ba nga xamante ni daañu mën a teg loxo képp koo xamante ni sa loxo taq na ci mbir yi. Ñoom nag bëgg nañu premier ministre Amadou Ba dellu siwaat nu mu gën a gaawee ci Assemblée nationale ngir indi ay tontu ci seen laaj. Ndongo ka.
Bu dee am na ay dossier luubal yoo xamante ni kii di njiitu réew mi moo ci tekk concam, kii di président bu groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi ni rapport Cour des comptes bi ci mbas mi, ku yabu nag daal di ko ciy kàccet ndax du ci bokk. Birame Souleye Diop ni bépp autorité ci république bi boo xamante ni daal dinañ lay tudd nag ci bile rapport, di nga wuy ji ci kanamu yoon. Mu dolli ci ni Haute Cour de justice mooy li ñu fas yéenee dekki laat.
Gis nga rapport Cour des comptes yi, ay dama cee teg sama tonc du fi am. Les députés peuvent être des juges. On a écrit au président de l'Assemblée nationale pour lui demander à ce que l'on choisisse les députés yi war a siéger au niveau de la Haute Cour de justice. Parce que les ministres, bu ñu defee ay njombe, et le président de la République, ils sont redevables devant la Haute Cour de justice. Foofu lañ jëm ak ñoom. Ministre bu ci taq, bu ñu la dégloo ba noppi, ba ñun ñu am la conviction certaine en tant que juge que lii nga def da nga wàcc yoon te amul naatable, ndax ki bind wax c'est la Cour des comptes.
Luubal, mbuxum, toje ak randal alalu askan wi, Birame Souleye ni mooy li fi war a jeex te 2024 bu fi Macky Sall jógee ci la lépp di leer.
Depuis que le Sénégal est Sénégal, DAGE lañu bëgg a rey. Ci kaw Khalifa Sall daal lañ ne nañ bàyyi DAGE bi dem jàppi l'ordinateur. Incha Allah rabbi, on va continuer à prendre les ordinateurs. Lu ñu dóor Khalifa Sall de manière injuste, danañ ko xàcc, fëgg leen ko ba ñuy ñëw.
Waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi daal dee tongal nag gouvernement bu Amadou Ba. Ñu ni premier ministre dafay dellusiwaat nag ci péncum ndawi réew mi ngir tontu ci seeni laaj jëm nag ci rapport Cour des comptes bile.
Ministre yi ñu bañ ñun leen foofu, dañu leen fa andiwaat. Li ñu intéressé mooy que la vérité se fasse jour. Gouvernement dina ñëwaat dans le cadre de ces questions d'actualité. Le premier ministre, il reviendra à l'Assemblée nationale, dina fa ñëwaat.
Député yu Yewwi Askan Wi ni la woon nag moo daal dee woneeku fi mu toll nii ci biir Assemblée nationale.
Jërëjëf Ndongo. Ministre ba woon di Pape Gorgui Ndong, bokk ci APR, yëkkati nay kàddu ci rapport Cour des comptes bi. Moom nag nee na li mu bëgg mooy ñu teg ay daan ñi nga xamante ni njott nañu dañ cee bokk. Pape Gorgui Ndong nag nee na wóor na ko, leer na ko ne président Macky Sall du làq kenn. Ay kàddoom, El Hadj Ndiogou Diène moo ko taataan.
Ñi nga xamante ne nag ñoom la rapport bi incriminé, liñ ci jàpp mooy ci premier ci ki nga xamante ne moom lañ ko liiree, ñaawlu ko tong lañ mën a def. Même bu nekkoon benn dërëm ba boo xamante ne tey Sénégalais yi ñoom ñoo ko moom, ñu vérifier gis ne duggul fa mu waroon a dugg, dañ koy ñaawlu. Rawatina nag mu dem ba bañ ciy tudd ay milliards. Ñaawlu ko nag, waaye du tere ñu dellu si waat ci la nga xamante ne rapport bi dañ ko war a xoolee d'une manière globale. Lan mooy rapport bi, lan la décelé ci li nga xamante ne moom moo gën a yaatu.
Affaire bi aussi, est-ce que war na yem rek ci ñaawlu ko? Dafa war a am ay suite judiciaire, ndaxte alal réew mi la, ay nit luubal ko, kon yoon war na mën a def liggéeyam, topp leen.
Foofu laa waxee ne président de la République, na ma ko xamee ca na nga xamante ne loolu la diggante woon ak Sénégalais yi, ne gouvernance am gouvernance bu sobre, bu vertueux, ci loolu la nekk. Gouvernance la boo xamante ne moom itamit du làq kenn koo xamante ne joxoon na la ndombal tànk nga def naka su du noonu, ci loolu la nekk. Kon man maa ngi tënku ci décision bi nga xamante ne président de la République dina ko jël ci suite bi nga xamante ne war na koo mën a def ci lii nga xamante ne tey rapport des Cour des comptes génne na ko, mu am ay ñoo xamante ne dañ leen a tuumaal, puisque nag ba fii ñu nekk nii tuumaal dongo.
Yeneen i mbir am na fi, yeneen i nit ñu tuumaal leen ci ay lubal, waaye mbir yi mujjul fenn, président jëlu ci benn dogal, au contraire sax dafay làq nit ñi.
Gisaguma Cour des comptes tuumal boo xamante ne def nañ ko fi nit, jël ay recommandations joxe ko pour ñu traduire ko en justice, président de la République teg ci loxo. Peut-être mën na am yeneen organe yoo xamante ne mën nañ signaler yenn yi. Cour des comptes quand même, c'est la première fois ci la ma gis ñu génnee recommandation yoo xamante ne dañuy sàkku ñu yóbbu ko, maanaam mu nekk une action judiciaire boo xamante ne dina ci am. Kon man li may jàpp mooy président de la République dina ko jot, te man damay tënku ca décision ba nga xamante ne moom la ciy jël. Gëm naa ne ku ci def naka sudul noonu, dina ko yóbbu fa nga xamante ne foofu lañ ko war a régler.
Pape Gorgui Ndong yëkkati kàddu yi démb mi jiital conseil d'administration Sen'Eau ci waxtaan woo xamante ni dañ ko doon amal ak taskatu xibaar yi. Keneen ku yëkkati kàddu moo di maître Ousmane Seye, bokk ci camp présidentiel APR. Démb nag ba ñuy amal réunion secrétariat exécutif permanent Benno Bokk Yaakaar, nee na yoon dina def liggéeyam ci mbir ji la. Maître Ousmane Seye ci micro Mamadou Ramata Diallo.
Rapport bi mu génnee ca coow li bëri lool. Xam nga Sénégal nag moom, ñi xam dañuy wax, ñi xam dañuy wax, noonu la réew bi tëddee. Mais Cour des comptes bu defee rapport, ci coobare président de la République la, parce que moom xam ngeen ne bi mu jëlee pouvoir bi ba léegi en 2012 dafa wax li ñuy wax bonne gouvernance ak transparence dans la gestion des affaires publiques. Dañ ko bind même suñu constitution. Moo tax mu am ay corps de contrôle yu mel ne Cour des comptes. Bu fekkee nag ne constaté nañ ne da nga def njuuj njaaj, parce que am na ci ñoo xam ne dañuy tey détourner de l'argent, mais ci stade bi kenn mënul wax nit ne détourné na wala détourné wul, parce que nit ñi aussi dañu am seen dignité, am lu ñuy wax présomption d'innocence. Ca rapport rek, c'est administratif, mënuñ ci basé wu ne nit ki détourné wala détourné. Moo tax yenn saa yi bu gisee loolu dafay préconiser, recommander ñu ubbi une information judiciaire, mooy rapport bi ñu jox ko justice.
Jox ko juge d'instruction mu def enquête bi. Bu defee enquête bi, bu fekkee ne yaa def, mu yóbbu la tribunal ñu àtte la. Bu fekkee defoo, mu jox la non-lieu. Foofu lañ toll. Léegi nag, comme xam nañ ne président dafa bëgg réew mi ni ñu koy téye muy téye waay bu set. Constitution bi aussi loolu la ko sant. Ñi nga xam ne dañu laaj ñu def information judiciaire, yaakaar nañ ne justice bi dinañ ko saisir, ñu def enquête bi, ki nga xam ne moo def ñu teg ko ci yoon, ki nga xam ne noo deful ñu satal ko. Loolu rek moo ci am.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Direction surveillance contrôle occupation du sol di DSCOS, la mu diggee woon def na ko. Ay kër yu bëri nekk ci gox yi di Déni Géej Nord ak Sud nekk ca Bambilor toj nañu leen. Li ñu bëgg mooy yaatal champ de tir bi nga xamante ni mooy dalal entraînement parachutiste bu armée bi. Li ñu yàq nag, buñ ko xayma, ëpp na ci ay millions bu ñu sukkandikoo ci victimes yi. Ñu déglu kenn ci ñoom, madame Diop, ci seen kàddu la wax ci micro Abdou Diouf Diagne.
Plus de 100 millions ñu daaneel ko nii, saru avis du dara, ñu daaneel sama bâtiment nii. Benn avis lañ ci bind, benn lañ bind arrêt DSCOS, xëy soo daaneel ko. Wow, ñu defuñ dara, il veut même pas me prendre au téléphone, te pourtant colonel bi xam naa ko personnellement. Je l'ai appelé ne ko xaaral ma ñëw, ñu daaneel ko bâtiment de. Laaj naa ne sax ma récupérer sama quelques matériels, ñu bañ, daaneel lépp, daaneel lépp. Jot naa chômage ba dem ci commandant bi ba mu bindal ma, ba ma dem ci di wut rendez-vous, même pas 10 jours lañ ci bind arrêt DSCOS. Wut naa bâtiment bi pendant 2 ans, maa ngi koy tabax, chaque jour ñu ñëw fi. J'avais presque 100 millions si bâtiment brique rouge BTC laa tabaxee, mon bâtiment de 500 mètres carrés que j'ai mis dedans, légalement acquis à la mairie, dem fay trésor, ñu bindal ma une note, ñi ma jaay ma fay leen. Ñoom ils sont venus là, ñu waa militaires yi ñëw nañ fi dugg si bâtiment bi, génnaat ne ma fii bokk si ñoom, fële lañ defee parachute. Xam nga man su ma xamoon en tant que femme, en tant que liggéeykat, du ma jël un franc di ko si suuf soo xam ne légalut. Waxtu ma may jël lu presque 100 millions di ko dugal ci bâtiment bu toll nii. Kenn bëggul ci wax ak man, kenn si ñoom mënul bëgg wax ak man, te ci les connais benn par benn, benn par benn, xam naa leen. Xanaa militaire du citoyen comme man? Moi je paie mes impôts, damay liggéey légalement matin, midi, soir, damay liggéey, jigéen laaj sama jëkkër ji nekk ci ñu àndandoo matin, chaque jour ñoo ngi fi. Ndaw nawet ak léegi nii la ñuy rombe tous les jours di dugg si bâtiment bi, rombuñu. Bu doon c'était pas légal boobu ba tey bi ma commencé fondation la ñuy ñëw arrêté kon du ma eggale ba fii. Sommation kay lañ ko jot, même pas 20 jours.
Société minière Sored Mine moom nag dellu na ginnaaw mobilisation wu am solo woo xamante ni askan wa bàyyeekoo ca Xosanto ñoo ko def ànd ak seen ku maire. Moom nag liñ ko toppee moom maire ba moo di daal dafa yëkkati kàddu yoo xamante ni dëgguwul teg ko ci kaw société minière bi di Sored Mine. Ñu ànd ceeg Ibrahima Jabaxate.
Audition maire commune bu Xosanto ginnaaw plainte Sored Mine bu ñu annoncé woon mujj la am, ndaxte mel na ni plainte bi dañ ko mujj retiré. Mamadi Sissoko mooy maire commune bu Xosanto.
Léegi dañu ma convoqué, manager Sored Mine moom ma convoqué, dafa ma convoqué, mais quand bu ñu duggee ba pare si kii bi, si bureau commandant bi, dañu ma ne ko affaire bi dañ ko bàyyi, convocation bi dañ ko bàyyi, duñu ma entendre léegi, dañ ko fëm.
Même mission de contrôle bi ministère des mines ak géologie yabal fële ci Xosanto pour saytu mine bi mujj la antu, ndaxte maire bi àndul ak ay procédés yi ñu ko proposé. Mamadi Sissoko.
Ñu ne mission bi, mission ministre bi, dañ ma bëgg maanaam interroger ma à part, interroger préfet à part. Ma ne ko loolu mun ma ko nangu, parce que man su ma nee fii lii am na, dañu war a dem si terrain bi. Su dee man maa waxuma dëgg, dañ koy xam. Su dee dem dama wax dëgg, dañ koy xam ak seen bët ak yeneen élus yëpp ak sama conseil juridique. Ñu ne ma loolu mënul nekk, ñoom dañoo bëgg ma recevoir leen sama bureau. Man ko loolu du ma ko def bi tey, du ma ko def ëllëg.
Xiiro ak ŋaayoo bi am ci diggante mairie bu Xosanto ak Sored Mine mun na indi ay jafe-jafe yi bëri ci nekkini société bi ci biir commune bu Xosanto. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Dañuy dem ca Fatick, foofooy élèves yu lycée Coumba Ndoffène Diouf daanaka ñoom nag jël nañ seen vacances de Noël ndax grève yi ñu nekkee at mu ne nag daanaka situation bi mooy am bi yoon nag ñoom sax daa am ñu leen jàppale, mooy élèves yu lycée Fatick bu bees bi. Après réunion de crise nag am na démb ci sujet bi ñu ànd ceeg Aminata Goudiaby.
Daanaka am jàng amul ci lycée Coumba Ndoffène Diouf bu Fatick ak itam lycée bu bees bi nga xam ne moom la ñu tabb ci Njaay Njaay. Union régionale des parents d'élèves et étudiants nag di ko métitlu, ndaxte nee na fi mu ne élèves yi dañ koo tàmm, saa yu fête de Noël yi jubsee rek ñu bëgg tàmbali di def ay grève yu bëri. Boubacar Dieng moom mooy président section UNAPES bu Fatick.
C'est d'abord le lycée Coumba Ndoffène, comme on s'y attend chaque.
Lycée Coumba Ndoffène Diouf nag ñoom ñoo njëkk a joxe plateforme revendicative. Le 10 décembre lañ ko joxe seen proviseur, laata sax ñu leen di tontu ñoom ñu dem grève. Seeni morom yi nekkee ci Njaay Njaay itam def nu ni mel ni lii moom tàmm nañ ko daanaka 10 at a ngi nii. Lycée Coumba Ndoffène Diouf, élèves yi duñu xaar ñu jox leen fête, chaque année ni la ñuy def.
C'est un motif pour les élèves d'anticiper sur les fêtes de Noël.
Loolu nag inspecteur d'académie bu Fatick ne faaw mu dakk. Moo tax nag ci àllarba ji mu woote ab réunion boo xam ni dañ ci dajale képp koo xam ni njàng mi soxal na la, la ñu ñëw rek waxtaanee mbir mu ni mel. Nee ñu nag daañu jéem a wut ay saafara ci yenn revendication élèves yi nga xam ni dañu jàpp ne yenu na maanaa. Boubacar Dieng.
Nous avons d'abord examiné les plateformes revendicatives.
Bi ñu toog ak inspecteur, waxtaan nañu ci solution yi nga xam ne moom la ñu war a wut ni mu gën a gaawee. Am na ci yoo xam ne nag école yi mënal nañ ko seen bopp, waaye am na ci yoo xam ne nag day laaj ñu dem ci autorités yi gën a kawe. Jàpp nañ ne loolu lépp buñ ci jëlee ay matuwaay, grève yu bëri yi ñu nemmeeku dina dañ.
À cette grève qui est devenue vraiment endémique.
Ci collège yi sax, njàng meeg njàngale mi fi mu ne daanaka dañ ko perturbé. Naam élèves yaa ngi fa, ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñooy grève ci ñaari lycée yi, semaine bi ñu weesu dañoo demoon doon génne élèves yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci collège d'enseignement moyen yi nekkee ci biir commune bu Fatick. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne ci xibaar tàggat yaram. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama John. Dañu koy daal di door rek wàllu football ak équipe nationale locale bu Sénégal di waajal championnat d'Afrique des Nations bu ñu nar a amal ci weeru janvier bi. 13 lay daal di door foofule ca Algérie. Ci wàccaay gi nag, ñoom suñu gaynde yooyu la, ci njiitalu kii di Papa Thiaw di seen entraîneur, ñu ngi doon amal jongante xarito ca Rabat seen digg ak ñii di waa Maroc. Maroc nag moo leen daal di daan 1 bal ci dara. Gannaaw ba match bi jeexee nag, kii di Papa Thiaw daal dina yëkkati ay kàddu ci micro Fédération sénégalaise bu football.
Tey jii lu ma mën a wax ci ñaari jongante yi ñu def fii di à l'extérieur, benn bi ci Algérie, benn bi fii ci Maroc, di wax ni kontaan nañ ci, parce que lu tax ñu kontaan ci, parce que dina xool nañ ci tey joueurs yoo xam ne bokkuñu woon ci ñu joué qualification bi, xoolaale tamit suñu effectif tamit lan la mën a joxe tamit, di tamit féliciter, di wax joueurs yi vraiment bravo, parce que wane nañ ay xar kanam yu baax a baax. Di wax tamit match yi moom mooy loolu, dañuy continuer, mais mën nañ di tegloo, mais duñu nduroo, te xale yi yëpp wane nañ ci ay enseignement yu baax a baax. Et di wax ni tamit match yooyu, match yi ñu joué daf ñuy permettre tamit ñu tirer enseignement yi tamit teg si tamit si ñaari match yi ñu joué, continuer lii ñu si tirer, continuer pour mën a gën a yokk lu ñu liggéey bu ñu nekkee di ko def pour mën mieux améliorer wu davantage. En tout cas lu may wax mooy ñaari match yi baax na trop si ñun, parce que boo joué ak dëkk boo xam ne moom mooy organiser déjà compétition bi di ñëw, boo xam ne dañ ko xam si wàllu football muy Algérie, ak kii di le Maroc tamit, ngeen nga dem seen dëkk wane fa contenu yu mel nii, tey jii nii mun nga am yaakaar te Maroc di boo xam ne équipe boo xam ne moo tegle ñaari ñaari yoon di gagné CHAN bi daal, te ba pare nekk si benn dynamique boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko si dëkk bi si wàllu football lu muy def.
Kooku moo di Papa Thiaw, di entraîneur bu équipe nationale locale bu Sénégal, di waajal li nga xam te ne moo di championnat d'Afrique des Nations ñu koy amal ca Algérie. Yëf yi nag danañ ko daal di door 13 ci weeru janvier. Sénégal ci pàttali mu nga bokk poule ak République démocratique du Congo ak ñii di waa Côte d'Ivoire. Njëkkoon na am sax jongante xaritu diggante ak Algérie ni ki fan yi la weesu woon, dañoo defoon match nul foofule ci Alger, deux buts partout. Jàppale nag équipe bi ñu ngi leen di xaarandi Ndakaaru ni ki tey jii laata ñuy amal geneen regroupement interne bu mujj laata ñu wutale kon bokk Algérie. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane wàllu nawetaan ca Ndar, zone 5. Foofu nag ñu ngi doon amal seen final. Yëf yi nag ñu bëri ñoo ko daal di teewe. Kii di parrain bi di Ousmane Diallo, noonu lay wuyoo, yëkkati na ay kaddu ñaax jeunes yi ñu daal di kon bokk prôné li nga xam te ne moo di non violence ci stade yi, ak itam fexe nañu def ba réew mi gën a mën a développé wu. Ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Mooy liggéey ñàkk jariñu, jaamu Yàlla, teral suñuy waajur, topp seeni tànk, suñu mag ñi liñ ñu fi bàyyeel ñu sàmmanteeg loolu te ni lu ñoŋ lay doon ba ne foo làmb rek doo xool ne kii ci waaso bii la bokk, kii ci gox bii la bokk, waaye da ngay booleendoo lépp pour que mbir mi mun a demandoo ensemble. Yokk ko ba nga xamante ni Sénégal fi mu tolloon démb ak barki démb du ñu mujjee puso gi mu réer suñu loxo. Su ma nee Sénégal waxee ko Ndar, su ma nee Sénégal waxee ko Afrique, waaye ñu xam ne ñun génération wu défi lañu, ndax li ñu war dafa bëri, ndax li ñu war a li ñu li nekk suñu digganteeg dëkk yi nga xamante ni dañoo Jëm kanam dafa bëri, donc ñun amul waruñoo am nelaw, waruñoo tayal, waruñoo yaafus, dañoo war a nekk ci waar wi boo ku ànd ak loolu am jikko yu rafet, nangoo jàng, nangoo liggéey.
Ok, loolu mooy tegtal li nga xamante ni parrain final zone 5 nawetaan ca Ndar ma ngi ko doon yëkkati ci ay kàddu di ñaax jeunes yi daal ñu jaamu Yàlla, fonk seeni waajur.
Jërëjëf Cheikh, am na solo.
RFM, rajo askan wi.
Xibaari culture yi tey ñu ànd ceeg Barthélémy Ngom.
Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen dalal jàmm ci chronique culture bi ñuy tàmbale kook Omar Pène mi nga xamante ni yëkkati ne kàddu gannaaw prix d'excellence catégorique art bi nga xamante ni waa CEDEAO ñoo ko jox ngir rek rafetlu engagement am ci Afrique. Moom njiital Super Jamono nag nee na kontaan na lool ndax gis na ne li muy woy du rek Sénégal a koy déglu te di ci jàngat, waaye Afrique gépp la. Nee na nag continent Afrique am na ay moyens yu ko war a mën a may mu dem ca kanam. Ñu teewlu.
C'est mon pays, le Sénégal, qui a été honoré à travers ma modeste personne.
Man la ñu jox prix bi, waaye dama jàpp ni Sénégal la ñu sargal. Liggéey rek moo ñu ko may, liggéey bi ñu defal Afrique, ndax suñu woy yu bëri ci li koy jëmale kanam la jublu woon. Yee ñi ndax Afrique ñàkkul dara. Prix bi day wane ni ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax, te bitim réew la ñu ko joxe ci kanamu 15 njiitu réew, te suñu bos ci la bokkoon. Kàddu yi ma fa yëkkati nag day wane ni Afrique moo ma ñor. Clip bi ngeen teg léegi di Soweto, maa ngi fàttaliku jamono jooju maa ngi dénoncé apartheid bi. Bi ma koy bind, ñu ngi ma doon laaj waaye kuy Nelson Mandela. Kon gis ngeen ni Afrique rek la ñuy waxal.
Voilà, nous portons la parole de tout un continent, parce que moi je suis un afro-optimiste.
Omar Pène mu ngi yëkkati yile kàddu ci conférence de presse bu mu doon amal ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, mu jëm rek ci 50 at carrière musicale am yi muy màggal. Dana amit benn exposition ba nga xamante ni dafay retracer dundu ak œuvre yu Omar Pène niki ëllëg ci Galerie nationale d'art fii ci Ndakaaru. Artiste bi di Omar Pène nee na it dana am benn tournée boo xamante ni dana ko def ci Sénégal gépp ci atum 2023. Ñu wax ci livre bi nga xamante ni cardinal Théodore Adrien Sarr moo ko bind te ñu doon ko dédicacé ni ki démb. Livre bi nag ñu ngi ko titré Afrique lève-toi et marche, maanaam Afrique jógal te dox. Cardinal Théodore Adrien Sarr sàkku ci autorité politique yi ak askan wi yëpp ñu jël conscience ci responsabilité bi ñu am ngir suqali Afrique. Ibrahima Diamé.
Téere la bu am 348 page, mu duppee ko Afrique lève-toi et marche, maanaam Afrique jógal taxaw te dox. Ci biir nag, cardinal Théodore Adrien Sarr di wone tolluwaayu Afrique ci wàllu développement. Mu jàpp ne nag moom doomu Afrique ba tey gëmul boppam, gëmul valeur culturelle yi nga xamante ni ci la war a sukkandiku ngir mën a suqali réewam.
Et on se demande quand est-ce que les pays d'Afrique seront vraiment des pays émergents.
Waaw, ba tey dañuy laaj ci réewu Afrique yi kañ la ñuy suqaliku vraiment, ndax gis nañ ne ci wàllu cosaan ak aada colonisation bi marqué na leen, mais ba tey gëmuñu seen bopp te jàpp nañ ni balaa ngay suqaliku faw nga gëm sa bopp, bàyyi kon di dépendre ci ñeneen ñi. Ba tey cardinal Théodore Adrien Sarr di woo doomu Afrique mu taxaw gëm boppam te du ñaawlu itam gis-gis bi nga xamante ne noone lañ koy xoolee ba tey.
J'ai mal quand je vois que l'homme africain
Man damay am lu ma naqari lool bi ñuy wax ci Afrique, ndax dama gis ne duñu wax dara lu baax ci moom. Njiitu Afrique yi nag am nañ ci responsabilité bu mag a mag, ndax jéego yi nga xamante ne moom la ñu war a def ngir Afrique mën a taxaw des na lool.
C'est évident qu'ils ont aussi une part de
Waaw, suñu njiit yi am nañ ci part de responsabilité, ndax seen politique yi gis nañ ne daanaka ci wàllu social baaxul, formation ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi des na. Donc war nañu xoolaat politique yi nga xamante ni ñoom la ñuy définir. Naaw présentation bi nag, téere bi ñuy duppee Afrique lève-toi et marche, daañu amal cérémonie de dédicace bi ci 21 bi ñu dégmal ci weeru décembre.
Ibrahima Diame, jërëjëf. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf. Fi la ñuy yem ak yéen ci seen chronique culture bi. Jox leen daje ëllëg ci àjjuma ji.
RFM.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waddati golo yomb na, waaye xinniku ba mooy jafe. Coow ak mbambu yi ci rapport bu Cour des comptes bi, ministre Mansour Faye nee na mënu ko noppiwaale. Mi ngi xëy fangaamu ci xët mu njëkk L'Observateur, di fa wax li mu xalaat ci rapport bi. Nee na dara gënut a ñaaw, dara gënut a metti fekk gor gu set wecc ñu yàqub deram, di ko tuumaal ak a tudd ci ay mbir yu tegewul fenn. Mansour Faye gis ci yëf yi ay bukk yu sàngoo deru gaynde, maanaam ay politiciens yu làqu làqatu ci ginnaaw institution yi di fexeel ay nit ngir bëgg leen a yàqal. Waaye moom nee na conscience bu tranquille la àndal, te daajam ba woon di Aliou Sow amul dara lu mu koy reproché, moom Mansour Faye. Mu ne opération aide alimentaire yi ñu doon def ci jamonoy mbas mi, ba ñu ca pare am na lu toll ci 5 milliards yu ab ministère am delloo état bi. Bi ko président Macky Sall interpellé ci marché ceeb bi toll ci 2 milliards ak genn wàll, la mu ko ca tontu wax na ko waa L'Observateur. Waa Source A di ñu xamal ne bari na ci réew mi ay nit yoon teggi gët. Ginnaaw rapport bu Cour des comptes bi, am na 12 nit yu waa Cour des comptes sàkku ci ministère de la Justice ñi ubbi ci ñoom ay information judiciaire. Yéenekaay bi nañu bu ñu ko defee enquête leen, gis na jalgati gi ñu leen di tuumaal ñoo ko def, ñaar rekk mën a am: benn moo di ñu delloo xaalis bi ñu sàcc, wala ñu dem ca kaso ba. Walf Quotidien ak journal La Tribune bind ne Macky Sall sës rëkk ci miir bi la def. Lu mu bari bari ay pexe ki mathématique, rapport bu Cour des comptes bi moom fu mu jaar lijjanti ko. Rapport bi mënut a bokk ak rapport yi ñu doon tegi tànk ak di ci tegi conc baa doon ko nëpp nëppal. Le Quotidien gis ne kii di Macky Sall ci pression la nekk, ne bari na ci réew mi ñu ko sikkimu ngir bëgg a xam nan lay doxalee ci li waa Cour des comptes wax ne xaalisu fond force Covid 19 bi bari na ci ñu sàkkal pexe. Député yu Yewwi Askan Wi, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi sàkku ci procureur bi mu autosaisir wu ci rapport bi, jóg jëlal ko boppam, lijjantil ko boppam. Sud Quotidien nañu càkkutéefu Yewwi Askan Wi yamu rekk ci loolee, ne fekk si nañu waa Wallu ci li ñu waxoon, mu di ñu delloo si Haute Cour de justice, yóbbu fa ministre yi ñuy tuumal ci rapport Cour des comptes bi, atte leen fa. Noppeek patt gi gouvernement Sénégal àndal ci coowal rapport Cour des comptes bi, li ko waral jaaxal na journal bii di Direct News, ba mu ñuy wax ne bi coow li tàmbalee ci réew mi ak léegi, ñi fare ci opposition bi ak ñi fare ci société civile gi rek la ñuy dégg ñu ciy wax. Gouvernement bi kenn déggugul mu yëy yàbbi ci, te moo ne day lu jege juróom-ñetti ministère ak benn l'hôpital bu mag épinglé nañ leen ci rapport bi. Alioune Tine, borom Afrikajom Center, Tribune nee nañu li mu bëgg nee na mooy bépp ministre bu ñuy tuumal ci rapport bi nga démissionné, tekki sa ndombal tànk nu mu gën a gaawee ngir mën a may yoon mu defub liggéeyam ni mu waree. Ki war gaynde te xamagul fan la koy wàccee mooy waa ji di Zaki Lula Sow. Le Témoin nañu Abdoulaye Sylla, borom Ecotra, moo ko porté plainte, yóbbu ko ca yoon, di ko toppee ak njublang. Vox Populi nañu xaalis bu toll ci 5 milliards moom la Zaki Lula Sow dóor PDG bu Ecotra Abdoulaye Sylla. Source A dañu wax ni mbir yi demee ak li indi coow li. Nee nañu dafa am benn banque bu Abdoulaye Sylla bëggoon a jënd ca Togo, yëkkati 5 milliards joxoon ko Zaki Sow mi newoon liquidateur ba. Ñu dem ba ca biir, gouvernement bu Togo jël décision annulé njaayum banque bi. Au lieu waa ji di Zaki Lula Sow delloo Abdoulaye Sylla 5 milliards am, defu ko, dafa jëlaat xaalis ba dugalaat ko ci beneen société. Ci lañ ko porté plainte, waa dig jàpp ko, yóbbul ko procureur bi. Doon nañ jéem a def sax médiation pénale, waaye sottiwul, ndax Abdoulaye Sylla mi ko plainte lañ mënutoon a jot. Léegi ko nañu moom Zaki Lula Sow bu amul ak ñaan dëgg, ñaan gu foor a foor ca kaso ba la jëm. Ne démb ca kaaf bu tribunalum Dakar fa la yendu, ginnaaw bi ca la am retour de parquet, tey jii ca lay delluwaat. Ñu delluwaat ci L'Observateur, xooli fa reportage bi mu def ci buntu Pikine. Ubbil yéenekaay bi, buntu Pikine ba ñu xamoon, L'Obs nee nañu wute na ak buntu Pikine yi léegi. Bandi yeeg wëyu yeeg saay-saay si fa la ñu jël, tafukat yeeg sàcc yi ñooy ak ngoon gi, bu ñu demee ba guddi agresseurs yi jël relève ba.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi jàngal li ci yéenekaay yi. Mbokk yi, ginnaaw bi 8 heures jotee ba tegal 28 simili, xibaar yi jeex na. Nekkoon Fama Jonn ci kàddu gi, Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, digital Yacine Pouye. Mbokk yi ko doon déglu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ci kanam tuuti Barthélémy Ngom ci penco yendoog jàmm.